أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu saxoo di ñu bàyyi xel, di ñu seetaan fii ci Cristal Média TV, moo xam ci YouTube bi la wala ci Facebook bi la wala ci Instagram bi la, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baalu àq te di leen ndokkele bu baax ci weeru koor. Tabarakallahu, comme niñ ko di ko saxoo di ko defee saa su nekk, indi leen émission Ngëneelu Koor ngir fàtte ak laayante biir, ñaaxaat mbokk jullit ñëpp ñu gën a xamaat, gën a taxawaat, gën a xamaat xorma bi nekk ci li nga xamante ne mooy weeru koor. Ñëwaat nañ ci suñu waxtaan boobu nga xam ne émission bi ñu ngi ko tuddee Ngëneelu Koor. Kon ngëneel yee ngi noonu ak li ci aju, nañ lañu war a wooree. Incha Allah, ku ñuy topp rek, su neexee Yàlla, di nga ci xam lu baree bari, incha Allah rabbi. Fekk weer wee ngi dem, ñu ngi am ak yéen saa su nekk rek ay waxtaan ngir yéen, yéen a ko moom. Kon su ko defee, ñu ngi ñëwaat ci suñu waxtaan comme niñ ko waxee woon ci suñu émission yi passé. Nit ki ni mu war a préparer boppam, ni mu war a wooree, ak koor googu li muy def ci moom ngir mu mën a juboo ak li nga xam te ne moom mooy boroomam. Comme ni ko Borom subhaanahu wa taala waxee ci aaya bi, te saa su nekk rek ñu ngi koy dégg di ko fàttali, te Alquran moom du sàppi, saa su nekk rek mën nañ ciy wax. Muy Borom subhaanahu wa taala, aaya bi mu wax ci farataal ci ñun koor ci Suratu Baqara, muy: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Waaw, kon nag mu ngi noonu. Bañ ko def nag asiyaam bi ko suñu mbokku jaween bi defoon. Waaw, moom bu mu demee gane si xaritam ba rek, wala séeréer ba rek, mu ganee xaritam bu mu daal di koy toggal ceeb, ceeb bi neex. Mu ne ko: "Ah, kon Ndakaaru moom am nañu ceeb bu mel nii?" Mu ne ko: "Waaw, ceeb de moom Ndakaaru moom nii la ñuy toggee ceeb." Mu ne ko: "Ceeb bi nu mu tudd?" Mu ne ko: "Siyaam." Mu ne ko: "Ah, ceeb bi ne moom faaw mu neex, parce que Yàlla tudd na ko ci Alxuraan, ndax Yàlla mu ne: yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaam." Kon comme dégg nañu ne siyaam rek, mu jàpp ne siyaam beeg siyaam bi benn la, waaye nag du benn. Tabarakallahu. Kon woor a ngi noonu. Yàlla ne farataal naa ci yéen koor comme ni mu ko farataloon ca ña leen njëkkoon, donte ne li nga ci amaat, résultat bi ciy tukkee mooy taqwallah. Kon impact bi koor di njëkk a def ci yow, soo ci nekkee da ngay yëg ci sa xol. Yëg-yëg boobu nit du mën a ko nettali nit, nit du ko wax nit. Ku ca nekk soo ko mosee yaa koy xamal sa bopp, muy taqwallah. Kon bi ci njëkk mooy da ngay gis ne ragal Yàlla dafay nekk ci yow. Ñaareel bii tamit, koor gi dafay ñëw ngir installer ci ñun li ñu tuddee ar-rahma, muy yërmande. Te nag fekk yërëmante wuñu suñu biir, Yàlla duñu yërëm. Yéen sax ne: "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaa." Yonent bi nee na: "Yërëmante leen yéen ñi nekk ci kaw suuf, su ko defee Yàlla mi nekk kaw asamaan yërëm leen." Kon ñun su yërmande dawee suñu diggante rek, Yàlla dot ci yërmande ci ñun. Kon ndek yërmande Yàlla mu ngi dépendre suñu yërmande. Te Yàlla waxoon na 10 fan yi njëkk jagleel naa ko xeetu yonent Yàlla Muhammad ngir yërëm leen ci. Waaye yërmande bi war a dox suñu biir mooy nañu dimbalante. Mbokk yi, gis nga xiif, ku ci nekk ci ñun, jamono bi nga nekkee ci koor, sentir nga li xiif di jariñ. Kon yow mi nekkoon ci quartier bi, Yàlla may la moyen ngay togg añ bay desal, bay joxi kanaara wala ngay joxi mbaam wala ngay joxi yaa xam leneen loo mën a jox, bay tuuri ji ngir am-am bi nga am. Te pourtant yaa ngi dëkk ak ci quartier bi, wala yaa ngi sa kër koo xam ne jamono bi ngay dem di tuuri ñam boobu, moom sax amul lu mu lekk, xiif di ko sonal. Su koor ñëwee nag, Yàlla na leen yéen ñaar ñëpp ci yem, yéen ñaar ñëpp ay bokk xiif. Kon yow mi amoon bay lekk bay desal bay tuur, waay waay, xiif gi ngay yëg na la bàyyiloo xel sa mbokk dëkkandoo bi nga dendal ba ëllëg Bu ko seetaan muy xiif, soo amee dimbali ko te Yàlla tax. Kon yërmande googu daal di ñëw. Su ko defee ñu dimbalante ci wàllu am-am, dimbalante ci wàllu ragal Yàlla. Nit ku nekk na dimbali moroom ci lañ ko tane. Soo ko tane ci xam-xam, dimbali ko ci. Soo gisee muy def naka su dul noonu, dimbali ko, wàññi ko, teg ko ci yoon bi nga xam te ne mooy yoon bi Yàlla gërëm. Ñu yërëmante. Mooy ñaareel bi nga xam te ne ñu gis ne lu installé wu la ci biiru Ramadan, ci biir Ramadan bi. Ndax tey bokk na ci misaal rek, tey foo dem rek, waxtu ndogu fu mu la fekk, ndeysaan, di nga naan café, di nga lekk mburu. Nit ñi ngi installé fu nekk rek pour sàkku yiw ci jaamu Yàlla yi, ngir yéen mand bi nga xam te ne dafa yaatu. Tey loolu gis ngeen nit ñi ñu ngi ciy commencé yeewu, di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Beneen bi tamit mooy ñetteel, mooy maghfira da cee nekk, muy njéggal, comme niñ ko waxee woon: awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun min an naar. Mbokk yi, ku ci nekk ci ñun matadi nga, matadi goo xam ne juum nga, tooñ nga Yàlla, def nga bàkkaar. Yàlla ne la soo tollee ci diggu 10 fan yi nekk ci digg bi, góorgóorlu, soo ne Yàlla jéggal ma rek, ma jéggal la. Kon nañu gaaw jéggaluwaat Yàlla ci li nga xam te ne moom mooy ci biir weer wi. Ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: utiyat ummati xamsata asyaa'in lam tu'ti li ahadin qablahum. Iza kaana awwalu laylatin min ramadan yanzuru llah ilayhim birrahma, wa man nazara allahu ilayhi birrahma la yu'adhibuhu ba'dahu abadan. Althani ya'muru llaha almalaikatu li istighfari lahum. Althalis anna raihatu lfami saim atyabu inda Allahi min rihi lmisk. Arrabi yaqulu llahu taala liljannati ittaxizi zinatuka, wa yaqulu tuuba li ibadi almuminina lahum awliyai. Alxamis yaghfiru lahum allahu jamian. Yonent bi saasam nee na sama xeet gënee na yeneen xeet yi juróomi yëf, ndax jox nañ juróomi yëf yoo xam ne sama xeet rek lañ ko, waaye joxuñu ko yeneen xeet yi ñu njëkkoon. Kon dafay delluwaat ci ne kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrul xisbi wal umami, moo kuréelam a gën ci kuréel yi, waaye xeetam moo gën ci xeet yi. Mu ne bi njëkk mooy su demee ba weeru koor dugg rek, su boobaa première guddi Yàlla dafay ubbi buntu yërmandeem. Mu ne képp koo xamante ne Yàlla xoolee na la bëtu yërmande ci weeru koor, nee na laa yuadibuhu baadahu abadan, Yàlla du ko musa mbugalati. Lu mu defati ci même su tolloon du si di géeju bàkkaar, Yàlla xoole na ko bëtu yërmande rek, ala kulli xaalin moom kooku moom texe na, Yàlla dootu ko mbugalati. Te yonent bi saa sam kat, wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Ñaareel bi mu ne yi tamit Yàlla dafay digal malaaka, mbooleem malaaka bu Yàlla bind, ne ko jéggalul leen, jéggalul leen xeetu yonent Yàlla Muhammad, jéggalul leen xeetu yonent Yàlla Muhammad. Te ku nekk xam na ne malaaka du def bàkkaar, kon lu mu ñaan Yàlla defalal ko. Su boobaa mu ne xeet wi jéggalul leen ma xeetu yonent Yàlla Muhammad, loolu lay wax malaayika yi. Kon loolu xéwal la. Yonent saa sam ne ñetteel bi ñu jox sama xeet joxuñu ko beneen xeet bi mooy, xanaa yégoo na ne xetu gémmiñu ku woor, xetu gémmiñu ku woor moo gën a neex ci Yàlla parfum misk. Ku nekk xam na ne, mbokk yi, parfum misk nu mu mel, xet bi mu àndal ak ni ñu ko tàggee. Yonent saa sam ne xetu gémmiñu ku woor moo gënal Yàlla xetu misk. Kon loolu garaat la ci ñi nga xamante ne dañoo woor. Mu ne ñeenteel bi nga xamante ni tamit jox nañ ko, tabaarakallahu, sama xeet, joxuñu ko beneen xeet wi ci yeneen xeet yi njëkkoon, mooy boobaa Yàlla day wax aljanna: waay waay, defaraatal sa taar, maanaam renouveler waat leen aljanna, ngeen defaraat ko, changé leen mboket yi, changé leen lépp, ñu defaraat aljanna ba mu rafet. Lan la Yàlla di wax? Yàlla naan: tuuba li ibadil muminin hum awliyaa yi. Waaye texe ñeel na aljanna gi tey may waajal, ñeel na ngir ñan? Sama jaam yi nga xam dañ maa gëm ba tax ñuy woor weer wi, ñoom kat ñooy samay gaa. Yàlla su demee ba ne Ñii ñooy samay xarit, ñii ñooy samay copain. Kon ñooñu am na fu mu leen teg. Ñooñu mooy ñi nga xam te ñu ngi woor weeru koor te nekk ci umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen saa sam ne juróomeel bi nga xamante ne defal nañ ko sama xeet te defaluñ ko beneen xeet bi mooy yaghfirullahu lahum jami'an. Mboolem seen li ñu defoon ci at bi ci ay bàkkaar, suñu wooree Yàlla da leen koy jéggal ba mu jeex takk. Moo tax mu waxoon ci xadis ba la ñu waxoon ne man saama ramadana imaanan waqtisaaban ufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Ay am na ñu ne wa ma taaxar. Yonent bi saa sam nee ne ku woor koor ba mu jeex, neen su boobaa nga def ko ci dogu ak ngëm Yàlla gu mat sëkk, ne su boobaa Yàlla jéggal la lépp loo jiitaloon ci ay bàkkaar. Kon 11 weer loo ci defoon rek Yàlla jéggal la ko, parce que yaa ngi woor, te woor bi ngay woor kat Yàlla nee na ngistal amu ci, ndax da nga ko def ngir sama jëmm, kon dinaa la fayee aljanna. Kon Yàlla nañ ko Yàlla defaral. Tabaarakallahu, émission bee ngi noonu. Tey lii lañ leen indiloon ci fii Cristal Média TV. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje suñu yeneen i waxtaan. Ñu ngi leen di ñaan nag yéen ñëpp ngeen bàyyi xel émission bi tey abonné. Incha allahu dañ fee nekk ngir yéen, ngir bëggal leen, ngir teg leen ci yoon. Incha allahu won leen yoon wi nga xam te ne mooy yoon wi nga xam te ne ku ci topp ëllëg yowmal xiyaama nga gisee ak yonente bi saasam, te ku gisee ak yonente bi dugg biir aljanna. Yal na Yàlla boole ñu ko defal. In uridu ila al islah ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unub. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.